Jege ñaaleem am na ñuñ ci jot a tasel, ñu déglu seeni témoignage.
Sëriñ moom, li ma mën a wax ci moom bëri na, ndax sëriñ ñoo bokk benn papa. Sama papa génn àdduna bi ñu am daanaka 15 at wala 16 at. Sëriñ ñun ñëpp moo ñu yar, moo ñu jàngal tamit liggéey, wan ñu tamit àdduna. Kon sëriñ ñun liñ xam ci moom, sunu kër moom ñi ngi mel ne armée rek, ñun ne armée di doxee la ñuy doxee, mooy yar ak discipline. Bu sëriñ nee nañ plongé, ñëppay plongé. Ñun loolu lañ xam ci sëriñ. Sama papa génn àdduna depuis 92, sëriñ yar ñu, jàngal ñu liggéey ba nekk suñu référence tey. Sëriñ li ma gën a marqué ci moom ci wàllu social, sëriñ dafa bëgg dimbali doomu aadama, ndax sëriñ daara Kokki la jànge. Kokki la fa ne ci ay élèves daanaka mën na 4300 et quelque wala 4350. Sëriñ ça fait 30 ans, chaque jour moo leen jox ndékki. Am ñoo xam ne mi ngeen dund sax te xamu leen, xamul seen waajur. Social boobu noonu lay def Kaolack, noonu lay def daara yi nekk Touba, noonu lay def daara yi nekk fépp ci Sénégal. Kon sëriñ man social daf maa marqué ci moom, ndax ñun dañoo gëm dimbali doomu aadama, ndax sunu waajur loolu la ñu nàmpatal. Foo gis ko tane na nga ko dimbali te yàlla tax. Nit ki loo koy jox sa loxo ndeyjoor bu mu ko yëg, sa loxo càmmoñ bu mu ko yëg. Kon loolu ñun dañ ñu cee nàmpatal. Sëriñ wax dëgg yàlla, li may ñaan mooy Sénégal buñ ko ñaanal fan bu gudd ak wér. Dama jël itam ñi wër waa kër Baara Mbuub ak ñi ay mbokkam ak waa kër Modou Xari, ñoo ñëpp ku ci nekk am na loo xam ne mi ngi leen koy wal ci ay wàllu dund te xaaruñ sax ñun njaboot gi. Lépp daal mi ngi war a def, sëriñ mi ngi koy def. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal, di wax réew mi nañ ñaanal sëriñ ci barke alxuraan.
À l'âge de 6 ans, 6 at ñoo doon ànd. Kon mën naa seede ci moom. Te li ma xamoon ci moom mooy ku déggoon ndigalu kilifaam la, ku nangoon a jàng la. Te it xale la, macha Allah, waaye booba ay ndaw lañ, waaye ku ko wokk mu xuri la. Loolu moom mën naa koo seede ci moom. Fépp fu ñu mën a nekk, waxtu timis bu jotee du ko fekk ci mbedd bi. Li ñuy wax xale sax naan nit ndax jaar na ci ndaw, jaar na ci sax, waaye bu fekkee ne bëccëg la, jant sowee ko ci, jant sowee ko ci ndawam. Ndax à l'âge de 6 ans mi ngi jàng alxuraan, ñuy jàng arab école Oustaz Bousso, man ak moom ñuy ànd jàngi. Te it ku dëggaloon baayam la. Bu ñu ma amoon na fulla joo xam ne bi ñuy ndaw, heure njàng su masaan jot muy war a jàngi, yow soo ko xaarul moom du xaare. Te it bi muy jóge fii di dem daara ja, booba sori na ci alxuraan, parce que booba téere amayata jeexaloon na ko. Booba yaakaar naa mi ngi woon ci xat samiam booba, parce que ñoo daan ànd di jàng. Bu ñu masaan di jàng ni di tarixul ba ilaha istama, te booba ay ndaw lañ. Ci la ko bàyyam jëlee yóbbu ko daara ja. Moo tax ñu bëri fañ dëkk dañuy wax naan xam naa sëriñ, mais ñun sëriñ Njool Mbuub lañ ko daan wooyee. Njool Mbuub mu nekk nag nit koo xamee ni nii fàttewul démb.
Mu nekkoon ñaar ci ay jegeñaale Serigne Mboup. Ñoom ñaar rek doy nañu, ndax xam naa ñi bëggoon wax ci moom ñëpp bëri nañu, te bu ñu leen tàllaloon suñuy micro mën nañu fee fanaan. Ñu doon déglu Assane Fall, sa xarit la, ak Maguette Mboup mi nga bokkal. Ñoom ñi la jege xam nañu ni da ngaa bëri valeur, Serigne.
Waaw, xam nga nit moom dafa am lu kii wax, yaakaar naa Cheikh Tidiane Al Maktoum mu ne xarit neex na, mbokk neex na, mais ak doonoon samay mbokk doon samay xarit. Kon vraiment nit ki lu mu war a xeex lu bari mooy ci mbokkam nekk ay xaritam. Je pense que loolu luñ ci mën a liggéey tamit suñu waajur la, parce que noonu la ñuy yare. Dañuy yar ci armée, ci kenn ku ne topp sa morom, bien que même buy am ay jafe-jafe sax, mais valeur yooyu moom buñ taxawee rek du deñ, du deñ, du deñ, ndax noonu la ñuy yare. Côté bi tamit samay xarit wala samay ñi ma bokkoon ni jàng ñoo ma pousse pour ma delluwaat Kaolack, ndax demaat Kaolack, xam nga man Kaolack Dama ko am nostalgie parce que ma amee 10 ans toll ci xam Kaolack rek lañ ma ne coppet yóbbu ma Kokki. May ñëwaat Kaolack, ñu di ma ko ñamal pour que su ma ñëwee une semaine rek delluwaat. May sàcc di dawal vélo, di def di def namm googu.
Fi morom.
Waaw, namm googu moo tax bi l'occasion se présenté, ma demaat Kaolack. Vraiment je me sens bien parce que ñëpp xam nañ ne bu ma nekkee foofu damay gis nga Kaolack yi naan dama laa soxla ma ñëw Dakar. Ma ne ko yow man fii nga ma gën a mën a gis, fii je suis libre, amul problème, amul problème. Kon vraiment maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp parce que nit ki moom li nga mën a am mooy sa njaboot. Te wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp déggal nañ ma. Déggal nañ ma, macha Allah. Nit du takk soxna te laajoo ma ci xalaat, du tudd doom te laajoo ma ci sa xalaat, di def loolu. Loolu maa ngi ci sant Yàlla. Kaolack tamit noonu la, ndax man bi may dem Kaolack di wut chambre de commerce, toog ma ba ne chambre de commerce, dañoo ma fekk fii ñëw convaincre ma pour ma dem. Ma ne mënumaa dem, mu jaral leen ñu dem ci Alaaji Baara, moo nekkoon xalifa général des mourides. Alaaji Baara woo ma ne ma yow nit wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi, mooy Yàlla nee na ku amal njëriñ nit ñi Yàlla dana guddal sa fan. Demal, su fekkee dañ laa soxla pour nga demal nga jariñu leen rek, Yàlla mën na laa dimbale. En tout cas loolu moom moo tax motivation am ba nga xam ne nii, ah, ma dem ba nga xam ne ni gis naa ne ñun xar kanamu Kaolack mën nañ ko changer ci jël mairie bi, mais jëluñu mairie pour naan dañuy contre Mariama Sarr, dañuy contre opposant, dañuy def. Bi fi président nekkee wax nañ ko, nee nañ ko ñun fonction bi ñu am ci mairie, c'est pour être avec le gouvernement pour développer la région économiquement. Noonu lañ ko gis.
Mu ngoog, bu doon suñu sago ñu toogaat nag, toogaat ak yow ba ci kanam, waaye faaw rek ñu jeexal. Bu ko defee bàyyi programme beeg li ci des. Man ak sama clique gi bég nañu ci waxtaan wi ñu seq. Yan kàddu ngay tëjee jotaay bi?
Waaw, kàddu, xam nga waxtaan moom, buñ compté wul temps bi rek dafa neex.
Dëgg la.
Et vraiment yéen tamit yéen a ngi nekk nit yu objectif. Parce que c'est vrai que Sénégal da ngay gis ñoo xam dañuy ragal média. Mais bu fekkee yow xam nga li ngay wax rek, doo leen ragal. Parce que nit ki question buñ la laaj nga wax li dëgg, parce que nit ñi loo fi wax lu dul dëgg, mën nañoo wax ne da ngaa wax lu dëgg. Kon nag maa ngi leen di gërëm, leen sant. Di gërëm auditrices yi ak auditeurs yi ñuy seetaan, ak ñi nga xam ne rediffusion dañuy seetaan. Di ñaan Yàlla li nga xam ne ni wax naa ko fii, bu fekkee laal na kenn rek mu jéggal ma. Waaye li ma wax moom laa gëm ci sama xol. En tout cas incha Allah di am mbégte toujours ñëw fii daal, ñëw fii ci TFM.
Mu ngoog, ñu nit ñu ngi lay gërëm bu baax, Serigne Mboup nekkoon ganuk Déclic. Man ak clic gi béggoon ci seq ak moom waxtaan bi. Gërëm itam téléspectateurs yi, maanaam yéen ak internautes yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ba mairie bay di taataan seeni question. Président chambre de commerce bu Kaolack, Union nationale des chambres de commerce et d'industrie et d'agriculture du Sénégal, Serigne Mboup mi ko jiite moo nekkoon gan gi. Jërëjëf Alaaji Makumba, dig daje geek yow xam naa ci rajo bi incha Allah.
Incha Allah ci Waaw, dëgg kay, lu jiitu mardi bi.
laata mardi.
Jërëjëf Pape, jërëjëf Serigne, jërëjëf Pape Djibril ak Soxna Binta ak ñi ñu doon seetaan ñëpp. Incha Allah ba beneen yoon.
Incha Allah. Adja Binta, yow ñu ngi lay gërëm bu baax. Rendez-vous xam naa fi nekk ëllëg ci Info Soir. Wala Wala ci rajo bi rek aussi.
Incha Allah. Mënul ñàkk. Temps yi dama leen a daw. Télétravail laa leen may. Kon maa ngi lay gërëm bu baax Pape Cheikh Diallo, di gërëm Pape Djibril ak Makumba, di gërëm bu baax Serigne, maa ngi koy soog a gis, bien que yàgg naa ci profession bi, mais bon, j'ai pas été déçu. Di ko gërëm bu baax, di gërëm
Maa ngi lay gis tous les jours.
Di gërëm aussi des téléspectateurs.
Mu ngoog, Pape Djibril, rendez-vous xam naa fi léegi àjjuma rek.
Incha Allah.
Nga jàkkaarloo waat ak téléspectateurs yi, waaw.
Jërëjëf Pape Cheikh, jërëjëf Alaaji Makumba ak Adja Binta. Sëriñ moom dama ko mës a dégg mu ne ñu ne ko Kaolack dafa tàng. Mu ne Dubaï moo gën a tàng te defar nañ ko.
Dëgg la.
Donc ku am ambition la, li muy def aussi li ci am solo mooy giving back, li anglais yi di wax. Te moo ngi koy def Kokki ba nga xam foofu la jànge. Su ko ñëpp doon def ci école yi ñu jànge mu am solo. Moo ngi koy defee aussi ci Kaolack. Et je pense que ne exemple à suivre. Et que li président bëgg muy cette transformation structurelle de l'économie, mënuñu koo jaaree lu dul ci ñoom. Waaye la territorialisation des politiques publiques, li ci jiitu mooy nga fexe ba capital humain Kaolack dellu Kaolack, capital humain Thiadiaye dellu Thiadiaye, capital humain Guinguinéo dellu Guinguinéo. Su ko defee bu ñu amee capital humain yu dëgër, am conseils municipaux yu dëgër ak des profils yu intéressants, su boobaa délibération bu ñuy def dinañ xam fu ñu koy teg. Te bu ñu réussir loolu rek, voilà, dinañ développer.
Mu nga Pape Djibril, jërëjëf. Mbokk yi, dinañu dellu si waat incha Allah mardi bële di ñëw. Gërëm équipe yi ñu àndaloon, Vieux Diouf mi ko jiite, gërëm tamit Mame Biram Diouf ci coordination beeg rédaction.